Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina jamono ji tembe yi ñi nga xamante ni yéen a ngi teewlu seen bi di Sifa Suduri Communication. Mu mel ni ñëw yéen ci li nga xamante ni moom moo di sixième partie cant gi. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di ci liggéey bi. Waaye laataa ñu sori, ki nga xamante ni moom la ñu jàkkaar lool ci liggéey bu yanj bi, décoration bu am solo bi, du kenn ku dul Serigne Modou Kane Dieng. Ñu xam ne képp koo xamante ni gis nga ko, mën na la waat ni lépp loo xamante ni décoration la ci li nga xamante ni moom moo di ci cant Sifa Suduri gi wala ci daayira Sifa Suduri, moom moo ko yor. Commencé ko ci li nga xamante ni moom moo di ci monument ba, commencé ko ci li nga xamante ni tey ji fii mu nekk ni nga xam ne fi lañ fas yéene amal li nga xamante ni moom moo di cérémonie officielle ba, mu ñëw taaral ko, jekk-jekkal ko ba nga xamante ni kenn ku ci nekk ma des nga ko xool. Kon Serigne Modou Kane, ñu ngi lay jaajëfal ci taxawaay bi nga xamante am na solo. Mu mel ne jëwri ni installé li nga xamante ni moom moo di chaise yi, teeru li nga xamante ni moom moo di gan ñi. Ci noonu tuuti dañu bàyyi Abdou Khadre, moom tamit mu ñëw ak ñun ci li nga xamante moo di présenté ñi nga xamante moo di gan monsieur le maire. Waaye laata loolu, ñi nga xamante ni équipe bi nga xamante ñoo àndal ak Modou Kane, du kenn ku sëñ Modou Mamoun Dieng, Birane Ndiaye, ñu ngi koy seen noonu, sëñ Fallou. Kon dañu bàyyi ki nga xamante moo di Abdou Khadre moom jëli monsieur le maire. Yaakaar naa monsieur le maire mi ngi dugg ci bunt bi, kon ñu jëli Abdou Khadre.
Mu monsieur le maire Modou Fall ànd ak benn délégation bu fas yéene waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni moom lañ fi woote, muy liggéeyal Serigne Saliou. Li ñu waxtaanee lépp nag du génn ci liggéey Serigne Saliou. Ku ñu gis xam ne Serigne Saliou rek la ñuy liggéey. Waaw, monsieur le maire a ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu ànd ak délégation. Waaw, monsieur le maire a ngi noonu. Waaw, monsieur le maire a ngi noonu. Waaw, monsieur le maire a ngi noonu. Am na.
Defe naa yéen waa Sanc, bu ngeen leen gisee, mën na ni kenn desul. Nee na ka ca jiitu di sëriñ Ibra Kane, tekkee sunu jarbaat sëriñ Babacar Diop, tekkee sunu conseil sëriñ Mor Diop, soxna Ayda Doucouré. Ah, kon man na ni maanaam délégation bi mat na sëkk, dara maanaam desu ca. Gàttal rek, bu nu defee présentation bi itam, Yàlla dogal na fii ci daayira bi nga fekk fi ay xale yu mati taalibe, xale yoo xëy sëriñ Touba rek leen ñor, sëriñ Saliou rek leen ñor, soppay sëriñ Saliou. Waaye man li ma leer, soppay sëriñ Ahmadou Kane lañ. Te Yàlla rek moo ma tax di wax, ndax dama cee xam lu bëree bëri, ndax barki dem rek ci Magal Touba, man de sëñ bi maanaam 7 at ëpp na ko ñuy ànd dem ci sëñ Sidi Muxtaar, di ko ànd dem ci sëñ Muntaxa. Waaye ren laa mas a gis mu toog ba yàgg ay rangooñam del ca ginnaaw Yàlla, daayira bi rek moo tax. Kon ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla na Yàlla wéral seen cër, fépp fu ngeen bëgg a yegg fu ne Yàlla ngeen fa yegg. Ñun de ñoo ngi ci biir daayira bi ànd koog yéen, ceet duñ ci dellu ginnaaw benn yoon. Ceet man naa ni man damaa toogit, man de fu ma toog ni sëriñ bi nee na ñu bëree bëri dee ko gëm ni ma nii ci ànde noonu la ci sëriñ Ahmad rek ànde. Te loolu moom lu ma mën a waat la, ndax lu ma xam la, ndax damay wax ni sëriñ du jëw nag, waaye sëriñ dina waxtaan. Kon seen waxtaan ci yéen mu waxtaan ko yéen waxtaan rafet la. Xam naa dañuy gàttal comme que heure bi dafa jige ca maire war naa wax, président Sowru mën naa wax, way laa sëñ Waly, way laa sëñ Malick, ndax fekk nañ fi sëriñ Sang Ndiaye, xam nañ ni demee moom, fekk fi sëriñ Malick Diop, Yàlla dogal na fekk fi sëñ Mbaye Dieng. Bu nu ko dee lim day bari, maanaam boo gisee ñu tudd ñooñu rek day mel ni bu ñu tuddee ñooñu rek mel na ni tudd nañu ñëpp. Bu ko defee ñoom ñu ubbi kàddu gi.
Nuyu suñu gan yu tedd yi fi teew, muy monsieur le maire Modou Fall, ànd ak ñi mu àndal, ku ci mel ne Cheikh Ibrahima Kane ak Baye Mor Diop ak mboolem délégation bi rek ñëpp rek, suñu Assane Diop nga xam ne mooy représentant chef de village ak mboolem membre yi mu àndal yëpp. Di leen dalal jàmm, di leen wax ni ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw, ñëw ngeen ci bisub Serigne Touba, waaye ñëw ngeen ci bisub Serigne Saliou Mbacké. Ndax bis bii di Sifa Sudori di ko amal nii, ku xaman fa mu tàmbalee du wuute dara ak fa yoonu murit tàmbalee woon ci saaxir, waaye baatin ba ba tey moo làmb yoo daayira bi di Sifa Sudori. Ndax yoonu murit day lu tuuti lañ ko la tàmbalee woon ci saaxir, waaye nag fi mu àgg tey ñëpp xam nañ ko. Te yoo looloo cosaan la ci diine, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy bañ koy yónni Màkka, yonent suñu borom di ko yebal, booba néewoon nañ lool ba ca xare Badar ba fi lislaam tollu tey. Kon nag dara lu baax lu mu nekk, lu mu doon lu ne, lu tuuti la tàmbalee woon, waaye fa muy yem kenn xamu ko. Lu mën a xew nag, daayira bi di Sifa Sudori moom fonk nan ko fonkeel goo xam ne nii li gën a doole cofeel googu ci ñun mooy ñi nu amul ñu dul ñoom fañ ko teg la. Ndax biñ demee kër Ngana fekk fa sëriñ Sidi Muxtaar, Booba bi ñu demee, wax dëgg Yàlla, ay daayira yu bëri lañ fa fekk, waaye yaakaar naa ni ñi ci ëppoon ay tuut tànk daayira Sifa Sudóori bii la. Ci ni ma ko mën a waxee mooy Sëñ Sidi Muxtaar keroog dama ne liñ naan xoo rab bu ñuy wax xoo day xool njaboot ga ñu suur, am na wolof yu koy wax. Waaye Sëñ Sidi Muxtaar keroog day buñ doon ak njabootam ci ñun ci kanamam mu doon am xoo ci ñun, keroog xool nanu, yaakaar naa keroog la Sifa Sudóori suur, ndax leneen yi nga xam ne moom la takkoon mboolem daayira ba ko nuyu noona la la ñaanale. Waaye bi mu agsee ci tut tànk yi ak seenu melo ak seen ab yar ak seen kuréel yi ñu fa yëkkati woon, dañuy tekket lu nekk ya mu takkoon teg ko ci peggam, kenn ku nekk dalaa xool ni caméra bi di def kenn par kenn ba daayira ba mat. Mun dénk naa leen Serigne Touba, seen daayira bi na ngeen ko fonk, képp koo xam ne bëgg na lu baax na ngeen ko wax mu bokk ci, te képp koo xam te ne bii ne bokk mën ngeen ko wax ba mu bokk ci na ci bokk. Te li nga xam ne dénkaat naa leen ko mooy toolu daayira na ngeen ko fonk di ko bay, te ku ca mën a bokkit na ca boobu. Kon ndokk bi nu agsee yaatal loolu ba Sëñ Ahmadou Kane mi nga xam ne nii ñun ñëpp mooy suñu sëriñ, ndax yoonu murit moo mel noonu, genn kilifa lañ am. Waaye bu doon gouvernement la, dafa am président bi, dafa am ay ministre, am na premier ministre, waaye am na ay ministre yoo xam ne kenn ku nekk dafa am màcc boo téye. Kon mooy seex yi nga xam ne ni Serigne Touba seexal na ko, kenn ku nekk am wàll woo féete di ko fa bayal waaram. Waar woowu nag day dellu ci waaru toolu lislaam. Waaye Sëñ Ahmadou Kane mi nga xam ne tax ma ne mooy sunu sëriñ ñun ñëpp, donte kenn ku nekk am na foo bokk, waaye fa nga teg Sëñ Ahmadou, fa nga teg ka nga sukk jébbalu, foofu nga teg Sëñ Ahmadou. Ndokk bi mu ko xamee nag ba nga xam ne moom daayira bi ñi ci bokk sax booy xool te gàttam xel da nga na fa mu leen teg sax tegu fa taalibe yi nga xam ne dañu sukk ci moom jébbalu. Te loolu war na, ndax lu tax kenn ku nekk da ngay xool ni bu defee ñi nga xam te ni sukk ñu ci ñoom jébbalu mu fonk leen genn fonkeel gi, kenn ku nekk dina xam ne moom ñëpp la yemale. Kon nag kan dañ koy sant ci loolu, waaye di sant nag sunu kilifa yi ñëw comme monsieur le maire ak ñi mu àndal ci niñ ko waxee woon, ndax kat nit moom boo fonkee bisam mu fonk la, koo xeebal bisam it mu xeeb la. Ndax àddina ji ñu nekk nii képp koo xam ne maa ngi fi daa am lu ñuy toppee nit, du alal de, du am lu ñuy jox nit, déedéet, waaye yëg la yëg. Ndax tey jii kenn koo xam ne yëkkati woon nga ko kenn par personne nga jox ko xaalis, ku mën a doon ku ne xaalis boobu ñaari fan la ko yor mu jeex, te pourtant ay soxlaam day continuer li muy ñaan bu ko amee, waaye cofeel gi lan soxla ci doomu aadama. Kon nag képp koo xam ne fonk nañu sopp nañu rek dañ lay fonk sopp la.
Te nit amul ko lu ko yëg, fonk nga leen, te nit amul ko lu ko fonk. Wax nag noonu rek lay demee. Nit moom saa yi la waxee te la mu la wax dëppoog la mu nar a def, booy jàpp jàppal nit a ngoog, sooy wut leneen leneen a ngoog. Ndax man dégg naa say kàddu ci forom bi mu ñëw nga ni du ma fen du ma faat waxtu, teyit wax nga ni wax bor la, ku koy leb di nga ko fay, ndax da nga jàkkaarloo ko nga waxanteeloon mu gis la, la nga ko waxan nga def ko, mu xam ne la nga ko wax def nga ko, loola fay nga ko, la nga ko waxan defoo ko, xam nga la nga ko fayee. Kon monsieur le maire jërëjëf, xale yii sant nañ la, fonk nañ la, gërëm nañ la, ñi ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla lii ñu jublu kenn bañ a cee man, ndax sa yëg-yëg bi rëy na, xam ngay Cees nga jóge te man xam naa xat-xat yi, am na lu ñu waxante woon, am na heure ba ma waxan, heure ba nga ma waxan nga xam ne booba heure jàmp na te mënatu la ne, ndax am na loo ca war loo xëy mënoo xamoo noo koy def, nga daal di koy dagg daal di ni ko damay ko ne jëm sañ ci daayira bii. Daayira bii comme ni ko sëñ kii waxan Sanga Diop waxee léegi rek ni sëñ Cheikh di Muxtaar dafa waxan ni dénk naa leen Serigne Touba. Serigne Touba moom mënu dénk noo ngi lay ñaanal Yàlla ci dara ji Serigne Touba, Yàlla na nga am dem ci liñ jublu. Am nañ ci yow mbégte, am ci yow kontaante, lu ñu fu ñu lu ñu nekk ba ñu geesoo gis la, fu ñuy nekk ànd fa ak yow, ton loolu rek lañ soxla, ndax nit moom kenn du ko lekk kenn du ko naan, noonu rek la, boo ko geesoo gis rek alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf, ñi ngi lay wax ne nag bëgg nañu kërug Serigne Touba ci dëkk bi goxee dañ koy def ba lii moom jéggi na doyo, te bëgg nañu bu ñëwetee rek mu ñu gën a am place, di nga ko lu koy diis nga dañ ci wattu, diñ ci bàyyi xel. Daayira baa ngi lay ñaanal, ñi ngi lay sant.
Ñoo ngi nuyu ñëpp tey sant ñëpp. Nuyoo bi nag xanaa ñu commencé ko rek suñu sang bi ci biir sëñ Axma ak mboolem ñu mu séqal kër gi. Di nuyu tam bu baax soxna Jaxeer ak Massar ñi nga xam tam ay conseil la ñu bokk liggéey bi. Di nuyu jëwriñi daayira bépp, di sant suñu boroom, ndax nag bisu àjjuma ñu sant sëñ Saliou moom. Sëñ Saliou moom képp ku nekk Sénégal jàppal ni mi ngi sa biir xol, Te man jàpp leen ni bis ni ki tey bokk naa ci daayira bi. Képp ku ma gisate li ñuy teg soo dikkee sañ laaj ma ko. Loolu moom bu dee 20,000 lu man doon daal lu ngeen teg jàpp leen man bokk naa ci. Kon jëwriñ man nga ma bind. Bu dee am na carte de membre yu ñuy jaay itam bu la neexee nga jaay ma ko léegi bala maa dem. Ndax nag sëñ Saliou moom man am na ay jamono ndax bi may jàngale Mbàkke moom ma nga moom mooy woon xalif, dama jàppan moom du génn àdduna. Man loolu la jàppan, dama jàpp du génn àdduna. Ndax nag lim daan sumb dëgg lépp lépp ku jàpp doo génn àdduna donc yaa ko ñëwoon a sumb, surtout buñ jàpp mu mel ni xel xom. Mais nag alhamdulilah nañ sant suñu borom ba ndaw yi nga xam ne dëkk boo dem am na ay soppe Sëñ Saliou, dëkk boo dem nag am na ay soppe Sëñ Saliou. Muy nag ñëpp mbégte ci yoonu murit. Sancu Siin tam jàpp naa ni Cheikh Ibrahima yi dong war naa tax ñu teg ko fu nekk, ndax nag moom fi la bokk, fi la bokk. Nit na fu mu bokk te yaag moom ngeen bokk liggéey bi, jàppal ni kon yow tam foofa nga bokk. Man kon dama bokk ci sancu Siin. Ñun fii dañ fee bool suñu bopp. Ñëw gi nag moom jàpp na dañ koo forcé, ndax ba nekkee Cees daan Ibra Kane daal sancu Siin moom comme tey daaw ñëw nu fi te mu am nekk suñu yéene, ren moom xam naa ne dinañ forcé dem fekk mbir ma lu mu gàtt gàtt, ndax programme yi bari na te nag nit lu mu bokk teew fa day baax. Moo tax ñu ne incha allah rabbi bi heure bi teew, surtout nag julee fi juma, julee fi juma, ndax nag day dëkk boo nga xam dëkku ñaanukaay la. Li ngeen fi ñaan lépp mu nekk ay xéewal rek. Bu déwénee suñu borom def ni man daay ñëw en tant que membre, ñëw tam en tant que maire, pourquoi pas sax la leen yokkute, ndax nag loolu rek la ñuy ñaan. Te nag bu amee incha allah ñun ñëpp daal dañ gis bopp. Li ngeen wax nag ci kër Sëñ Touba moom, su ngeen waxtaan naan léegi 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 dem ci borom dëkk bi mun leen daggal leen 50 su 50, man ànd naa ci. Ndax nag ab dëkk moom ñooy bay tool yi, ñooy dëkk tool yi. Kon suñu waxtaanee bu juboo jàpp naa ne yoonu kenn mën na ca bañ a nekk. Xanaa kay rek ni ma def na lii ma defoon sa aw kayit jox leen lépp lu fi def nag suñu sañoon ñoo koy def, mais jamono ji xat na ba léeg-léeg sa yéene moom doo mën lépp, mais nag suñu borom xam na. War na jàpp leen daal Modou Fall léegi en tant que Modou Fall ci daayira bi la bokk. Bu dee am na carte de membre yu ñu jaay, ngeen jaay ma ko léegi bala maa dem, ndax nag sëñ Saliou moom fu nu koy sante ku nekk soo sañoon da nga cay bokk, ndax nag ay xéewal dong la. Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp.
Jërë ngeen def ci teewlu bi. Ginnaaw bi nga xamante ni monsieur le maire génn uti foofu nga xamante ni moom moo di ca jumaa ja, ñu nañu dem ci beneen côté ba ca waaña fekk fa ki nga xamante ni moom moo di Abdoul Khader.
Ngoon gi koo gis xam ni am na ay xéwal yu am solo yoo xamante ne ba tey duñ denc di leen xéwale. Waaw, ndax ñun bernde liggéey jaam Yàlla la xam. Sifaas Dóor nag da ci ànd ak bépp mbooloo boo xamante ni yaa ngi fas yéene liggéey. Xool soxna yaa ngi nii, ñu ngi nii ci wàllum xéwal yi ngoon maa ngi fas yéene para nekk ci préparation yi rek. Gis nga jëwriñ ñoo ngi nii ñoom tam nekk ci li nga xamante ne moo di wàllum raxas yi ngir waajal dana lay am na solo, ndax lii da faral nañ di ko gis, mais ren da ci ëpp solo. Maanaam 2021 moom dañoo gis moo xamante mu nekk loo xamante ne lu faaxo sunu jot la. Waaw, xoolal jëwriñ yaa ngi nii ñoom ñëpp incha allahu rabbi nekk ci liggéey bi, nekk ci liggéey bi. Waaw, ta xooluñu ci kenn, xooluñu muy naaj, xooluñu muy sedd, xooluñu ci dara, dañuy liggéey ngir Serigne Saliou rek. Moom nga xamante ni encore une fois comme ni ma ko waxee woon rek, moo ne woon jox leen man ndaw ñi ma def ñoom la sëñ bi defoon ca mag ñi. Te moo waxa ni rus dama jamonoonte ak nit muy wuy suñu borom di dugg foo xamante ni maa day taali. Mu mel ni nag ñu leen ko faral di waxee rek, information moom du leen rëcc, dara du leen rëcc. En direct ci Sifaas Dori communication ngeen koy am.
Leen nuyoo di leen siyaaraat bu baax, di wax liggéey bi daa toll heure bu ne rek, ndaxte tey da tombé waxtu ajuma ji jumaa ji waaye julli leen jumaa pare, waaye comme ñoo ci commencé ci berne yi di commencé tibaate ñam yi nii fi mu toll nii, ndaxte li ci ëpp solo fi mu toll nii ci ñam yi daanaka xaaj bi tibaate nañ ko nii pour benele ko jaam yi ñu dund ci bégee ci mbégum cant gi rek, di bég ci mbégum cant gi rek.
Am na solo, noonu la ñuy continuer ba tey di leen wan lépp loo xamante ne rek moo di image ci li nga xamante ne moo di liggéeyu Sifaas Dori bi. Xam naa dañuy jël suñu micro ba tey jox ko suñu benn correspondant rek muy Cheikh Dieng, mu wax ñu li nga xamante ne moom la mbir mi toll instant bi.
Waaw, mbir mi wax dëgg Yàlla ñu ngi toll ci dënale bi, macha Allah, aw na yoon trop. Waaw, di ziar ñëpp, di kontaan ci gars yi, macha Allah, ndax wax dëgg Yàlla lii moom xol bu sedd la, tawfeex la.
Di bisu Serigne Saliou bi tombeek bisu ajñoo di bisu diine, waaw, di ñaanal jëwriñ rek Yàlla defal nañ ci ndam barke Serigne Saliou. Di def di kontaan baax a baax, di ci am xéwal baax a baax, di ko defee continuer rek jox waa communication bu Sifa Sudóor sopp Serigne Saliou.
Jërëjëf Baye Cheikh Dieng, jërëjëf ki nga xamante moo di Abdou Khadre. Waa Sifa de communication dañu fas yéene doxal. Mu mel ni xéewal yi pare na, waaye am na yeneen yoo xamante ni yeneen xéewal yoo xamante ni di ngeen ko gis ak délégation bi nga xamante ñoo fas yéene jëm fi nga xamante moo di kër sëñ ba yóbbu añ yi. Loolu lépp rek dañ leen bàyyi ngeen teewlu ko. Ci noonu ñu ko gisee rek ci lañu accès ci li nga xamante ni moom moo di kër sëriñ bi di sëriñ Ahmadou Kane yi noonu li nga xamante ni moom moo di xéewal yi fekk fi nga xamante ni moom moo di sëñ Mbaye mu ngi noonu di porte-parole ki nga xamante ni moom moo di sëñ Ahmadou Baye Moustapha Diop mu yëkkati fa kaddu yoo xamante ni moom itamit sikkar soo xamante ni yu am solo la. Kon nañ koy bàyyi rek moom itamit mu feeñ li nga xamante ni moom moo di yéeneem laata ñu jox li nga xamante ki nga xamante ni moo di sëñ Ahmadou Kane. Kon ñu bàyyi la ngeen déglu li nga xamante ni moo di Baye Moustapha Diop.
La ilaha illallah jalla jeere borom siin la ilaha illallah la ilaha illallah Faal la ilaha illallah jalla jeere borom siin jalla jeere yawaaw barkeb Sëñ Tuba dama doon barkeel wax ji moom la waaye dama barkeel.
Ak sa jërëjëf jërëjëf macha Allah jërëjëf. Maanaam balaa sëñ bi commencé sax, maanaam ñu ngi nuyoo bu baax, di ziar bu baax, di ñaanal sëriñ bi bu baax a baax gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal tawfeex zaahir ak baatin barke alxuraan. Ndax ni ñu ñëwee yaakaar naa ni dañuy feeñal suñu mbégte rek ci moom, ndax yéene ji ñu amoon sax def ko xataa yaag coono yaag moom moo tax nañ ko bëggee woon defee wuñ ko ni, waaye suñu digganteeg moom dina xam ni lépp loo xamante ni am nañ ko ci yéene, waaye yéene ju ñu am ci moom rek maanaam yokk goo xamante ni yokk nañu ko
Moom moo tax ñu am ko. Tey jii bisu ren bi wuute naag loolu bisu daaw bi, te nam ñu ko waxee woon, saa bu ci nekk dañ koy gisee noonu.
Nee na santuk Sëriñ Saliou ngeen ko tudde. Bu ngeen nee ak cant rek, nee na ba ngeen nee ak cant la mbir mi àggan. Nee na kon nag Sëriñ Saliou, nee na Sëriñ Saliou dina ci jàpp. Nee na Sëriñ Sidi Muxtaar mi nga xëy moo leen ci ñaanal, nee na moom it daf ciy jàpp. Nee na bu fekkee ne ay caaxaan la, nee na Sëriñ Saliou da ciy génn, Sëriñ Sidi Muxtaar génn ci loola. Waaye dem na ñoom ba xam ne nee na lii ak dëggu la ci yéen. Nee na ay yenn caaxaanam ci. Nee na Sëriñ Saliou fekk na leen ci. Nee na buntu boo xay ba ngeen ko tàmbalee léegi fëgg ngeen buntu booba. Nee na buntu bu ngeen fëgg, nee na buntu ba dañ leen wax ni jàll seen day yomb lool. Nee na ndax xam ne nag sa jub siin ngeen bàyyi ko. Nee na ci Sëriñ Tuubaa moo sampan fii ki fi nekkan. Nee na ci Sëriñ Tuubaa ay mbiram, nee na du hasard. Nee na kon nag li ngeen nekk, nee na seral ngeen xolam de guy. Nee na ndax wax dëgg Yàlla, nee na ndax bis bi li ngeen ciy ñàkk, waaye nag li ngeen ciy ñàkk lépp da leen di tiim, ndax fi ngeen ko féetale. Nee na loolu moo tax bis bi da leen di tiim. Nee na ndax mbooloo mi bu sañoon kenn ku nekk ci yéen, nee na da maase am na passeport defal ko boppam. Waaye yéen ñëpp nag da ngeen a takk booloo nekk wenn say, di xàccandoo di dóorandoo. Kon nag mbir mi nee na nii rek lay mën a demee. Nee na moom daal sant na leen, gërëm na leen. Nee na gis nag fi ngeen ko teg. Nee na moom it nag fi mu leen gis teg de gis na ko de. Nee na sant leen bu baax a baax. Nee na kon daal yi kàddu, nee na loolu la ci doon dolli. Nee na yal nañ ko teew ay déwén yu bari. Nee na Yàlla yokk xewal yi, kenn bañ a manqué xewal yi poos yi. Nee na na yokk lool ba ngeen yëg ko. Nee na ba ñëpp xàcc borom rajo wet. Nee na moom borom rajo bi de moom Yàlla dimbali na ko de. Neew ma jëkk naa dem fenn de. Nee na waaye man nag tey de laa ko mas a gis fii. Nee na yaakaar naan de, nee na aajoy borom rajo bii moom xaw ma kenn waaye dee faj. Nee na ndax ñun day, nee na rajo bii dina doon ba a doon ay télé. Nee na ndax loolu dinaa dégg ñu di ko wax. Nee na ca ma yaakaar loolu ak yokkute la. Nee na ak yokkute rek a tax ñu di ko wax. Nee na mboolem ko fi teew tey, nee na Yàlla Yàlla faj say aajo saahiran wa baatinan. Lii daal lañ ci doon wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Dafay mel ni nag xam naa loolu moom tey man maa koy wax, ndax heure bi ngeen de taamu ku baax ki ñëw ci ak tànt ba. Tey dama bëgg maanaam ngeen gën a yokk heure bi, mu gën a teel. Man nag xam naa ni tey xam naa dina xat ci man lool, waaye wolof yi dañuy wax ni jinne bu dë bëggee Dakar ku yéeg di nga daanu. Te ñun amul lenn lu may sëriñ bi, ndax jëmm ji toog moo nu defar, ñuy génn ci rajo yi di génn ci télé yi. Kon nag moo nu gënal suñu ngénte leen nu am. Kon nag damaa bëggan bu mu yegg 6 heures, fu 4 heures jot 5 heures. Nee na ndax man maa moom fee ci sama kër gee, nee na moom fii dëkk. Nee na looloo tax.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, jërëjëf ti yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon teewlu di ñaanal ki nga xamante ni moo di Serigne Ahmadou Sa borom yàggal ko fi, di leen jox dig daje ci kanam tuuti ci li nga xamante ni moom moo di ci cérémonie officielle ba. Bu mu leen raw, ngeen fas yéene ci ànd ak Siface Dori Communication, ay ndaw yi sawar, ay ndaw yi xarañ, di ngeen ci xam dara. Kon Siface Dori, votre fidélité, notre fierté. Bu mu leen raw ci cérémonie officielle ba, incha Allah. Jërë ngeen jëf.